Man la Innam na Abdoulaye Seye, dëkk fii ci koñ bi, di wane suñu tiitaange rek ak suñu njàqare ci gaar bi. Tiitaange li ko gën a waral mooy xale yi. Xale yi fii yàqu. Man damaa jàpp ni sëñ bi niñ ko war a waxee dëgg-dëgg waxewuñ ko noonu, ndax damaa jàpp ni loolu bu ko yëgoon moom ak ni mu bëggee gone yi yaru, gone yi baax, dina jël solution.
Bi mbir yi amee, sëñ bi daf ñu yabal pour ñu ñëw xool lan moo xew. Li xew nag mooy yam nañ ci koo xam dañ ko rey, rey ko ay jam ko ci dënn bi ay jam-jam yu metti, xotti ko, tëral ko foofu. Yàlla dogal na sapeur pompier ñëw na def li mu war a def, police ñëw na tam def ko saam.
Bu yàggu rek rey nañ fi nit, doon nañ fi benn pas barre de fer mu dee. Tey reyaat nañ fi nit. Ñaata at lañ jooytu? Kun fi gis? Gisuñu monsieur le maire jëlu ci benn benn solution bu mbax. Sëñ Bass mi ñu yabal tey, gisuñu benn solution buñ ci wax.
Li nu wax daal mooy na fi tabax yi jóg, parce que vraiment sonn nañ ci loolu. Ñun fi leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, waaye depuis boobu ba léegi amuñu jàmm. Gaar bi sax doo dem ba kenn nawlootu leen. Ku ne gaar bi rek saw fit dem. Màggal bu amee doo xam looy màggal. Dégg nga, benn événement du am ci Touba ba nga jàpp ne gaar bi moom bokk na ci Touba. Da ngay jàpp ne moom Mbàkke la wala feneen, doo xalaat sax mi ngi ci Touba. Te lu mel nii warut a mën a xew ci biir Touba.
Man sama gis-gis mooy maasale tabax yi rek mooy solution. Ñi sëñ bi jox ndigal nag, bu fekkente ne bi defuñu li leen sëñ bi def jox, daa mel ni dëkk bi da leen a ñor wala sëñ Touba yitteelu leen. Man loolu laa gis man.
Sama kër a ngi nii ma jàkkaarloo. Nun noo gën a sonn ci gaar bi. Sunu doom du génn, te bu nu toogee ci mbedd mii, ay saagaay ndey lañ ñuy saaga, dinañ nu sànni ay xeer, dinañ sàcc sunu alal, sunu télé génne nañ ko ci biir sàcc ko. Nun mënatunoo génn, mënunoo def leen.
Su ma ko doon tënk, damay wax l'heure est grave, parce que fii dafa nekk benn zone boo xam ne nii bu timis xasee jot dafay enclavé wu. Ñi fi dëkk xam nañ, ñi nga xam ne ñoo dëkkee si ginnaaw nii duñ traversé ñëw nii, ñi dëkkee fii duñ traversé dem fii. Xanaa ku fi xamul yaa fi jaar. Dafay am ay agression, dafay am viol, te ñuy gis li nga xam ne moom moo koy waral, ñu mu mën a saafarawu, mu mel ne ñi ko war a saafara dañ ñu tànqamlu.
Ñun gaar bi nag, ñun danoo sonn. Ñun duñ yónni suñuy doom guddi, duñ leen yónni bëccëg. Violé nañ fi ay xale, quatre personnes violé nañ leen fi. Am na koo xam ne dem naa ba seen kër seeti ko te mujjut fenn, ba ci seen kër yow mujjut fenn. Léegi nag ku yor sa paset ñu nangu, ku yor sa xaalis ñu nangu. Tey nag lu yomba saafara la, dañ leen fee baax. Buñ leen fi bàyyiwutoon ba tey jógee nañ fi.
Faq yaa ngi ci biir nit ñi taxawaalu te ñoonu xañ sago. Nun fi mu nekk sonn nanu, tàyyi nanu. Nun daal lu dul toj tabax yi, toj koo nu ko gënal. Buñ ko mënee am, toj koo nu gënal.
Kon dama jàpp ne bu fekkee dafa toll fii, maire dëkk bi moo deful li mu waroon def, li mu dige woon, maire dëkk bi moom moo ko deful. Ndax nee woon na dina fi def fii benn poste police mu gën a taxaw suñu sécurité. Mais am na sax leneen lu gën a gaaw. GMI yi amuñu ay logement, mën nañ leen defar fii logement, mën na am service d'hygiène, mën na am leneen ak leneen, mais ñu def ko ay tabax yoo xam ne nii wóor nañu ne ñi nga xam ne ñoo fi tabax tabax yi duñ mas a dikk dëkkee fii, duñ fi mas a dikk.
Xale yi, maanaam xale boo fi jël, xale yi ñu occupé wut, xale yoo fi jël, daanaka buñ dee 150 yi yàqu nañ ci gens ak dawal saret. Te saret yooyu li waral mënuñ cee jóge mooy ñi leen koy dawaloo dañ leen di gens loo pour mën leen a téye. Gaar bi tamit, xale yi fi nekk yu bëree bëree bëri, seen chef de bande yi fi nekk, gone gu daw ba dugg fi, li ñuy njëkk a def dañuy fexe ba ngay gens ngir ñu mën laa téye, ndax fii ko ànd ak sa sago doo fi nekk. Ñoom loolu lañ xam ba loolu la ñuy téyee xale yi. Loolu nag man moo waral sama tiitaange ak tiitaange waa koñ bépp. Ñoo ngi alerté ñi nga xam ne ñoom la fi sëñ bi teg, di leen ko yëgal, te koy tey wax tamit képp koo xamante ne bii jege nga sëñ bi, ñoo ngi lay yóbbante suñu yóbbante ci loolu.
Des fois ñu woo police, des fois ñu woo waa Xuddaamu, des fois ñu woo koo xam ne nii jàpp nañ ne kàddoom moo gën a kawe suñu kàddu, kàddoom moo gën a kawe suñu kàddu. Mais su fekkee police dafa dikk fii def fi check point wala waa Xuddaamu def fi check point, mënuñu fi yàgg, parce que am na yeneen yoo xam ne xëy na mooy seen i occupation yu ñu war a dem defi. Mais buñ fi jógee, xale yi dañuy ñëw dellusiwaat. Moo tax ñu ngi interpellé directement ministre de l'Intérieur, moom moo yore suñu sécurité. Dañ koy waxaat, nañ ñëw fii xool si ko situation yi ni mu demee. Baneen bi nañu dimbali, bu fekkee dafay def camp sapeur pompier, service d'hygiène wala poste police, lu mu fi mën di def na ñëw def si ko. Mais lii c'est trop, ay viol, te viol yi jigéen ñi ñoo ci gën a sonn. Wax dëgg Yàlla, xam nga góor sax mën na xaw a résister génn ci, mais su mettee mooy loolu. Mais jigéen dafa néew doole, te fii dañu am ay xale, am ay rakk yu góor ak yu jigéen, am ay soxna.
Ñuy traversé fii, wax dëgg Yàlla, ñoom xam nañ problème bi nekk fii. Comme niñ koy waxee rek, yàggul dara bi waa Safinatu Amaan laalee ku sant Mbàkke, am na problème yu mu saafara. Mais fii xëy na ñun ñi nga xam ne nii suñu sant fëgg jaay lañ yor, ñoom la ñuy touché, moo tax wax guñ ci. Ñoo ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp ñu ñëw jàppaleñ ci. Buñ ci xëyoon def ci benn réunion d'urgence, balaa une heure ñu am ci solution.
Monsieur le maire, gisuñu ko fi guddi, gisuñu ko fi bëccëg. Suñ kër yaa ngi nii indoone fees dell comme ndox, gisuñu fi benn picc. Te bu gaar bi buñ ko tojoon tey jox ñu ko ay kër ñu dëkk ci, wala ñu indi fi camp sapeur, wala isdorong bee ñu indi fi ab camp ñu ne fi, wala ñu indi fi camp gendarme yi ñu ne fi. Waaye ñun ñoo ngi nii, mënuñoo naan guddi, mënuñoo lekk bëccëg, kenn du yónni sa doom guddi. Marché bii di jaay sax ñoo gën a tiit, ndax ko fi jaar ak sab saak ñu nangu. Am na benn pël bu fi jaar atam 2 millions lañ récupéré ci moom. Kon nag ñun sonn nañ ci gaar bi. Nan nu dimbale gaar bi ñu toj ko, joxe ko ay kër ñi indoone, ñu jox leen ko, jël seen kër yi yokk ko ci miir bi, canalisation bi ba dootuñu amam ndox. Sonn nañ, sonn nañ, te lii lu yomba saafara la. Buñ leen jëlee tey ba ëllëgee ñu gisaat leen fi.
Solution bi lenn la, solution bi lenn la, mooy nañ toj tabax yi.
Dëkk ci dëkk beeg bokk ak sëñ beeg jege sëñ bi lépp nag, sëñ bi yitteel la, dëkk bi yitteel la. Li naqari sëñ bi du son naqar, moo ko ëpp solo. Sëñ Muntaxa, ku ne xam na ni moom kenn gënu ko bëgg sëñ Touba, kenn gënu ko wóolu sëñ Touba, kenn gënu ko tegu ci yoon. Ku mu jox ndigal da ngaa war a def ni moom noonu nanu xool leen ci man, xool leen ci man jooju mun a xam nun ñëpp noo ko war a def. Ko dib Taalib da nga ko war a def. Nun ñu santun Mbàkke te ñëw fi ngir sëñ Touba nag, yaakaaruñu ko du sëñ Touba. Lu naqari sëñ Touba moo nu naqari, lu sëñ Touba bëgg moom lañ bëgg, lu sëñ Touba gërëm moom lañ bëgg. Képp koo xam ne kii ak noo mën a sant foo mën a bokk tey ndigalal sëñ Touba ñoru la, yaag bâtiment yi lañ yemale rek. Man loolu doo nga ci samay wax.